Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax, di leen ne saa yu jàkkaarloo yéen, mbégte ak kontaan moom la ñuy ànd yéen chaque jour. Ah, comme ni ñu koy defee rek, seen émission Face à Ria, fii lañ koy defee si Feeling Dakar. Tey dañoo invité ku lakkale muy Mbaye, koo xam ne kenn dootu ko présenté, mu ngi def lu rafet si lu muy yëngu. Tey moom la ñu invité seen émission Face à Ria. Dañ koy nuyu rek, waxtaan ak moom. Mbaye, si loo ne?
Maa ngi si jàmm, Ria.
Namm naa la de.
Sant Yàlla.
Yaa ngi cool?
Waaw, li ma namee sax moo tax tey ma ñëw.
Kon suñu sama namb boo mais maa la gën a namb nag man.
Non non, laa gëj a gis depuis si seen yi nga nekkoon. Ria nag, seen yu nekk jaar nga fa.
Ah.
Wala sa transfert moo diis.
Non, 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 ñaata chaîne laa jaar? Ñaar kese la.
Ah, ñaar.
Te ñaar yi sax ñoo bokk kër. Mais damay bàyyi nga nuyoo Feeling Dakar.
Waaw, maa ngi nuyu waa Feeling Dakar. Ki nga xam ne ñoom fii laa dëkk, fii man fii laa nekk, moo tax ma nangul leen ko. Fii man Feeling Dakar, Bamba sama xarit la, sama conseil la, sama waay la. Séeréer bisu sama xarit la, sama conseil la, sama waay la. Caméraman yi, Duudu borom mbuur, sama xarit la, sama waay la. Man mënuma leen bañal dara. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen ñeeg ñeneen, damay ñëw ñu togg ba mu neex, jox ma, di ma woo, di ma nemmeeku, di ma may seeni xaalis. Waaw, yàggul dara fii amoon naa fi sax benn émission boo xamante ne jot ma laa amatul, moo tax ma bàyyi.
Dëgg la.
Waaw, yenn saa yi damay du ma am jot, waaw.
Ah, d'accord, mais Mbaye, ñu gis ni nga balaa ñuy xuus ci waxtaan bi, ñu gis instant yi sa benn vidéo mu ngi def actualité, nga doon def benn émission wax ci affaire kooy, nga ne am nga droit génnee sa kooy comme nu mu la neexee. Ñu bari na dañ ko ñaawlu ah.
Bon, loolu moom maa ngi siy jégalu bu baax a baax. Xam nga man sama yaram yenn saa yi day tàng, te instant boobu man sama yaay su ma sama yaay mi ngi doon woote si suuf. Man sama yaay su ma woowee damay kontaan, damay tàng, day mel ne ndox bu tàng lañ la sotti. Waaw, soo leen xoolee si émission bi sax, maa ngi siy wuy sama yaay. Sama yaay moo ma woo si biir émission bi, sama yaram tàng, ma kontaan rek di wax lu ma neex. Xam nga yenn saa yi, mais tamit maa ngi baalu si benn instant, mais baaluwuma tamit si beneen côté. Parce que Sénégal dañoo Parce que Sénégal dañuy duggul si yoon ne lu seen yoon nekkul rek dañuy dugg.
baaluwoo? Pour lan nga wax?
Sénégal rek ngay xool une heure am ñuy ataay si suuf si mbedd. Pour toog mbedd baaxul. Sénégal.
Non, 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 mais attends, est-ce que tey ñu nekk di toog ci mbedd bi, ñoom, xam nga tey ku nekk ak nu la Yàlla bindee, est-ce que tey ñooñu noonu toog ci mbedd bi, ñooñu ñooy wax ci yow?
Non, non, parce que non, non, dama lay wax, Sénégal dañoo am jot. Jot moo tax ñuy wax si nit. Jot.
Tax Mbaye, xam nga tey.
Xaaral, taxawal, taxawal, ma wax la, taxawal.
Waaw, acca.
Yow yaa taxawal. Da ngay une heure toog si mbedd, ba 5 heures toog si mbedd. Am na ñoo xamante ne sax bañ lal lañ tuddee seen booy. Booy am na yu booy yoo xam ne duñ tëdd si lal.
Comme yow.
Parce que non, non, man dama am sama liggéey, xam nga la damay liggéey chaque jour, mais yenn saa du ma nelaw, man guddi gi du ma nelaw, damay nekk sama kii.
Mooy ay see boobu nga bokk bañ lal.
Waaw, bañ du ñu nelaw parce que guddi gi la ñuy liggéey. Bëccëg gi dañuy nelaw, mais xam nga aw ma jot guddi fajar gi may toog sama soo ba jën soo may toog di ataaya si mbedd. Loolu jot la ak wax si nit. Nañuy bàyyi man nit pour man noonu nit su toogee def taatu neen di dem sax waruñu koo sax faale.
Yow de di nga ko filmer yow.
Non, non, ma du ma bar Sëriñ Tuubaa du ko filmer, billaahi.
Ah Mbaye, man ak yow ñooy wax de.
Non, non, dañoo war a bàyyi loolu. Nit su defee taatu neen di ŋaay def nii sax, xoolal, di def lu ko neex, di def nii sax, xoolal, seen yoon waru see nekk. Nañ ko bàyyi ne ah kii xam naa am na lu mu si jublu, nañ ko bàyyi ak loolu.
Est-ce que tamit du sénégalais moo sensible, boo waxee affaire taat wala affaire yenn sexualité yi, ñu voilà.
Non, non, c'est que Sénégal rek la moo demee noonu. Mais bëri na ay af fu may dem, dëkk yoo xamante dama fay dem, dañuy fóonante si mbedd, dañuy def saay saay si mbedd te kenn du leen faale, nii la ñuy rombee dem. Xam nga voilà, mais lan moo tax sénégalais, est-ce que tey dëkk yooyu ñoo gën a avancé ñun?
Mais
est-ce que ñun Ria taxawal, est-ce que ñun fi mu nekk nii suñu Sénégal ñoo gën a arrière si Sénégal, ñoo gën a arrière si Afrique? Parce que xam nga lan la li ñuy wax la wax li ñu ko war a liggéey dañ koy wax. Man dama koy xulóog sax si yenn bitig yi. Bitig yi.
Bàyyi ma arrêté la foofu, parce que tey malgré Sénégal nga ne moo gën a ñàkk bañ a avancé. Mais ñun Sénégal dafa am lu ñu gëm. Te en plus Sénégal ñun dañoo dëkk fekk fi yenn sëriñ yi, ñu jox leen cër. Yenn yoo xam ne ñun moomuñu ko, du suñu même, boo koy def si suuf nga koy def, c'est pas l'appel nga koy exposer.
Sëriñ yi seetaan ñu de, sëriñ yi seetaan ñu internet de, yaa ngi tubaan sëriñ de, sëriñ yi Ria seetaan ñu ci télé. Ah bon, sëriñ Bon sëriñ, sëriñ boo xamante ne ku direct la, ku baax la, ku jàng la, du seetaan télé. Soo demee néegam doo fekk télé, du fekk internet. Téléphone bu simple lay wuyoo. Nit ñi ñooy fen ba sëriñ boobu yëg ko. Ria sëñ bi Mbacke Balla, yëg nga li Mbay def? Ah si Mbay dafa ñooy fenkat yi. Xam nga wala nañ bàyyi di fenal nit ñi, di waxalante. Xam nga wala xam nga man samay taat su demee ba sama yaay gis ko, nit ñi ko fen. Parce que sama yaay ci vidéo boobu laay tontu ba tey. Sama yaay suñ ko envoyé woon, moom amul xel, amul xalaatu dugg si internet. Du ko def, talu ko. Sama papa Taluñu ko, mais nit ñee ko koy wax, nit ñee woote di wax.
Sax taluñu loolu.
Nañ bàyyi yooyu. Xam nga voilà, nañ lijjanti seen bopp.
Man yow sa vidéo bi ba mu demee, parce que xam naa sa relation ak sa yaay. Xam naa yéen ñaar fu mu la toll ci yow. Parce que xam naa ni loo am bokk nga ko moom. Sànq rek avant ñuy ñëw gis naa lépp. Mais sa yaay ba mu jotee si vidéo bi, loo si sentir, loo si yëg?
Non, moom li ma waxoon fee rek, dama metti woon na ma trop. Metti woon na ma trop, waaw, loolu rek laa si mën a wax. Di ko jéggaluwaat bu baax, sama xarit la. Ak sama papa, waaw.
Mais Mbaye, nga nekk koo xam ne tey ñëpp xam nañ la. Ñu gis yow ak yenn sëriñ yi da ngeen am ay kóllëre. Yenn sëriñ yi ñu mun ak ñu munul ñëpp xam nga leen. Ñu gis kaawu Labe Ndiaye, lan nga si jàngat?
Ii, loolu moom wax dëgg Yàlla, ah mais Labe Ndiaye loolu xam naa kii la rek.
Mais yow lu ma jaaxal, sëriñ bi yow sa xarit la.
Sama xarit de.
Encaissé nga ko 1500 25 000.
Non, yow sëriñ dama la kaa wax.
Demoo fa.
Dama la kaa wax.
Yow Mbaye, ba ngay dem si sëriñ ba ñoo taxawoon di.
Non, kooku xam nga man ñëpp laa fi nekkal. Xam nga la.
Mais est-ce que tey doo leen xool ñoo xam ne mën nañ ngeen jàppale leen pour nit ñi xam ko, mais pas koo xam ne tey yenn munoo leer, leer na la leer que munul nga koy may pour tey nit ñi mun a dem foofu en fait?
Mais man sëriñ yi xew nii, suñ ma woowee mën naa leen defal vidéo fa ñu fay ma, ñu jox ma sama xaalis.
Kon vidéo yi
Su ma toogee si télé, sama liggéey la su ma toogee si télé. Parce que commerce dafa mel ne commercial la rek, nga jox ma sa produit ma la koy jaayal. Loolu la, sama yoon nekku si ku man, mais l'essentiel man duñ ma jox ma sangu, duñ ma jox ma takk, c'est la leer na. Man mi nga xam ne man maay Mbay, su ma demee si sëriñ, lu ma fa fekkoon ay su ma fa fekkoon rang bu mel rang bu egg ba ma stade Marius Ndiaye, ah dama naan waaw, sëñ bi de ay na moom, xam naa gis nañ seen njëriñ. Mais man duñ ma jox ma sangu, duñ ma jox ma naan, duñ ma jox ma takk. Lan moo tax ma koy def? Man daal li ma fay wut sama xaalis boo xamante naa si jox sama yaay mu añ, naa si jox sama xaalis mu yaay mu reer, sama papa, jeex na, samay mbokk. Lu su ma fa su xamante ne du ma fa dem, dama fay dem, du ma jox dara, damay toog sama kër. Waaw, man loolu laa jàppee sëriñ yi, wax dëgg Yàlla. C'est que su ma sama yoon nekku si ñu mën, sama yoon nekku si.
Kon yow dañ lay fay rek nga def.
Waaw, day may fay rek ma def. Xam nga ne la na ne aay na, xam naa ni li ma ko gisee nii aay na, kii na, parce que ah dañ ma fay.
Loolu kay waxu da ngay wax rek sa xalaat. Parce que
Waaw, damay wax sama xalaat, waaw, parce que sangatuma.
Tamit du loolu mooy pousser Sénégalais tey ñu dem si ñoom.
Nit ku nekk yaa yor sa xelu bopp. Xam nga la yaa yaay dem ah si sëriñ, xam nga la su la waxee 100 000 francs nga ni wala 200 000, ah su jaaduma su jaaduwul, soo gisee benn nga bàyyi. Mais dañuy dem di dem di dem di dem di dem, wala sëriñ yu mën yi duñu publicité.
Duñ feeñ.
Waaw, duñu feeñ télé. Sëriñ yi ay dëgg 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 duñu feeñ télé. Xam nga wala am na sëriñ Dakar sax, am na sëriñ yu ay, mais duñ gis, duñ feeñ télé.
Dëgg la.
Dakar am na seetkat yu ay, am na sëriñ yu mën a ñaan te duñu feeñ télé. Téléphone sax duñ ko yor.
Dëgg la.
Xam nga wala téléphone bu baax duñ ko sax wuyu.
Mais est-ce que tamit du yéen ñi ñu siiw ñi yéen a war a bàyyi di joxe promo boo xam?
Mais suñu joxee xaalis ñu def. Suñu joxee xaalis ñu def. Suñu joxee xaalis ñu def, parce que wala xaw ma waxal dëgg rek waraw kaara mu ren xaw ma, billaay wallaay taalaay, dëgg rek laay wax, waaw.
Ah, kon loolu ngeen nekk daal.
Waaw, si parce que lii la ñuy liggéey, suñu yokkul suñu télé yi amul xaalis, télé yi fayuñu.
Kon lan moo tax ngay liggéey si télé?
Waaw, ne sutura.
Buntu la.
Gardien yi 50 000 lañ leen fay. Y a beaucoup de gardiens yoo xam 50 000 la ñuy fay. Ah, suñu amee lu dem loolu dañ koy bàyyi dem.
Dëgg la.
Xam nga wala man fi mu nekk nii suñu ma tegoon si benn bitik nii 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 fay ma lu ëpp télé, damay bàyyi dem. Man liggéey, man xaalis laa gëm.
Kon fu ngay liggéeyee du fay bi moo la fa dugal, mais visibilité bi.
Non, fay bi ak ki ma nekkal dafa baax. Waaw, ki ma nekkal DJ Yves dafa baax torop torop torop. Su ma naree découragé sax damay xool si moom. Sax xam nga wala kii, mais métier télé am na benn instant boo xam ne bi ma bàyyee fee ne Di génnoon na sax sama xel parce que li ma doon def.
Sonnoon nag boobu.
Non, sonn ma de.
Ba nga Kër bu mag ba nga fa bàyyee da nga sonnoon.
Sonnoon. Waaw, loolu Yàlla moo la koy teg. Yu métti yooyu, Yàlla yenn saa yi da la koy teg. Xam nga la pour am nga foo jaar ak
Est-ce que sonn bi ba léegi changé na?
Changé wul de.
Changé wul parce que Mbaye, fan nga dëkk, Mbaye?
Man Almadies fee laa dëkk, Ouest Foire. Ouest Foire laa dëkk.
Fan Ouest Foire?
Non, Ouest Foire laa dëkk, nit ñi xam nañ ko. Su ma nee Ouest Foire, man kay lu ma tegtal kenn.
Instant yow ñi nga xam ñëpp nu ñu bëree, munoo am sax fu nga dëkk.
Non, am naa. Ah, ku la ko wax?
Ah, man ak yow ñooy wax. Sa vie privée la, mais foo ñu waxtaan rek, dañuy waxtaan rek, émission la, dañuy waxtaan. Donc tey yow xam nga ñu bëri ñoo xam ne tey xëy na même buñ la mënul jox tey lu bëri, mais mun nañ la jàppale, mun nañ la dolli sutura, yaa ngi comprendre? Mais pourquoi pas ñooñu ñu jàppale la? Parce que tey ñooñu noonu ngay xëcc ne sama xarit, ngay statut, ngay wane ni que ñii say xarit lañ, te tey yaa ngi am problème location, yaa ngi am problème logement.
Waxuma la ko de. Waxuma la ko de. Loolu kay yaa ngi xalaat sa bopp.
Ah, mën naa ko.
Yow bàyyi li inventé ah.
Man damay laajte bu dee mën naa ko inventé.
Non. Non, maa ngi, macha Allah.
Am nga fu nga dëkk?
Macha Allah, fi ma dëkk nii. Ah.
Fan nga dëkk nii?
Maa ngi nii Ouest Foire.
Waxal yaa ngi ut.
Maa ngi am naa fi ma dëkk.
Non, waxal yaa ngi ut.
Non, maa ngi dëkk, maa ngi am fu ma dëkk, alhamdulilah. Waaw, alhamdulilah, maa ngi am naa fu ma dëkk fu rafet foo xamante ne ah mën na maa ngi fay entrer samay gan. Ah, sama yaay xaw ma samay rak su ñëwee mën nañ faa tëdd, yaatu na. Waaw, mention spéciale nag ak si nga xam ne duñ ma bàyyi ma toog benn weer dox du ma fay. Waaw, ku mel ne ñoom Bamba automobile, xam nga ñooñu dañoo yàgg si man, bi ñu jàppee ba tey bàyyiwuñu. Waaw, ak ñoom ma Tapa Matar Dape, waaw, doomu xaritu ñoom Baye Ndiaye, waaw, ñoom dañoo baax. Waaw kay, ak Bamba Alizé sama xarit la tamit.
Mais Rango, gis nañ ni que say émission dafa xaw a vif. Comme tey boo invité kenn, yenn question yi dafa vif. Ni nga koy laajee, pourquoi nga koy laaj? Wala yow tu es direct?
Waaw, man.
Moo tax nga koy laajee noonu.
Man c'est que Yàlla damaa dimbali loo xamante ne man li sama naturel laay demee si télé. Waaw, sama naturel rek laay demee, li ma mel man moom laay demee si télé. Maanaam kiiwu ma, ñoddiwu ma. Waaw, su ma amul daal yu ma sol, tànku neen laay ñëwee si télé bi.
Mais yenn invité yi damay gis yenn des fois sa question yi day vif.
Waaw, question noonu laa ko mën a waxee.
Comme tey ba su rangu bi nee nga rangu carrément caga bi.
Waaw, loolu.
Est-ce que tamit mu nekk jigéen, est-ce que tamit mënoo woon xool wax bi ni mu gën a rafetee?
Lan laay wax? Mais su nekkee caga, dama naan caga, gars yi neen caga nga.
Mais gis na ci boppam en fait.
Waaw, gis na si boppam, mais moom c'est moo ko parce que foofu siège boobu moom ku fa xas ba toog doo dégg sa tenk yu, parce que li ñu lay wax moom ala kulli xaalis soo tànk yi moom doo ko dégg.
Parce que mbóot yi nga xam moo bari.
Waaw, parce que man dama ni gars yi naan ay dama Dakar, damaa yàgg si àdduna, man mag laa. Ba pare yàgg xam na la, ku fa toog foofu xam naa la, foofu ku fa toog rek xam naa la. Su génnee affiche yi, su xasee ba génn.
Mais Mbaye, nuñ la xam, ni nga leen xamee noonu lañ la xamee, parce que gis naa ko la freiné si émission direct.
Non, loolu kooku dafa ma doon wax sama démb, te fii ñëpp am démb.
Waaw, mais yow tey ñooñu ngay sulli seen mbóot.
Waaw.
Am na ñoo xam ne xam nañ say mbóot toog.
Kooku waxuma dara rek, kooku jaaykat fëgg jaay la ma wax. Man jaay ma daan jaay fëgg jaay. Waaw, loolu dara, loolu kii la woon rek. Jeunesse la. Man bi ma màggee, bi ma amee, man jànguma dara. Tooguma si banc école, jànguma, jonguma, jàngaanuma, xam nga li ma la wax, mais liggéey laa xam. Waaw, man liggéey laa xam.
Travail.
Waaw, travail paie. Man bi sama papa bi ma doon jox ndékki.
Travail.
Travail paie.
Paie.
Waaw.
Ok.
Xoolal, sama papa dafa naan tegal si table 50, 100 francs, 100 francs. Man maa jékki-jékki bàyyi ko fa.
Gedd ko.
Waaw, gedd ko fa ba mu ma 2000.
Góor nga.
Waaw, ne ma lu tax jëlatoo ko? Man ne damaa bëgg am lu ma am.
Nga dem.
Waaw, ma dem di def ñu may jox may rango.
Mais loolu
Waaw, dem si ñoom daam seen mii, daam seen menn moo daan jox ak Pape Cheikh, ku tudd Pape Cheikh ak ñoom kii ñu daan jàpp may ma daan koccaatu. Loolu indi woon sama mbay fëgg jaay, ñu naan wax mbay fëgg jaay.
Bu nekk dafa am
Waaw, que loolu du sama xas. Mais xam nga lan nag moo bon? Yàlla bind la. Ñàkkoo di basé wu si nit. Xam nga la di basé wu si nit. Man y a beaucoup de millionnaires yoo xamante ne ñoom laa xam, su ma leen woowee tey ñu wuyu. Xam nga lan moo tax ñuy wuyu? Parce que du ma leen, mësuma leen wax may ma 100 francs, duñ ma xamal sama soxla.
Dëgg la.
Moo tax fu ma leen woow ñu wuyu. Moo tax su ma Yàlla séddee ne si mba fii laay fanaan, foofu laay fanaan. Parce que aw ma, xam nga keneen ku ma fekk nag ne ma bay fi ngay fanaan ak ni nga mel si dëkk bi, ma ne ah Yàlla.
Da nga doylu quoi.
Damaa doylu sama 100 francs yi. Man mën naa su ma xëyee nii ndékkiwu ma, damay continuer woor parce que Su ma wooree, damaa jàpp ne su ma wooree ba ngoon, ah.
Yàlla du la seetaan.
Waaw, Yàlla du la seetaan.
Dëgg la.
Man loolu mooy sama esprit. Su ma neexee damay faire, su ma amul fu ma dëkk, su ma amul fu ma dëkk nii, damaa faire di tëdd fi nga xam sax mooy mbedd. Xam nga la, parce que aw ma, du ma ko ñaani, du ma ko saraxo, sama yoon nekk si Yàlla mooy maye.
Dëgg la.
Yàlla bi ma xool ne mbay mi mayu ma ko 100 francs, xam am na lu mu namu si man. Xam nga la.
Dëgg la.
Te Youssou daf maa am benn wax joo xamante ne si lay jàngee ba tey.
Lan la la wax?
Bi ma nekkee télé ba, dama daan, avant ma am salaire bi, dama daan taxaw si kii, dama daan taxaw si mbedd bi. Directeur suñu daan wàcc, ma leen téyel seen sac pour ñu may may. Youssou woo ma ne ma lii bàyyi ko, bu ko defati, bu ma la gisati nga defe ko. Fekk ma naan waa kii lu may def, mu woo ma benn jour si oto ne ma sooy du ma Omar Gueye du ma bàyyi ma fen, dina ko seetaan, mooy gardien am bi. Mu ne ma su la soo amee 100 francs, soo amul, ma ne ko du ma am lu ma passé. Mu ne ma nga dox lu mu sori sori, dox ko dem, kenn xamul looy dooni ëllëg. Loolu la ma Youssou wax.
Ndeysaan.
Xam naa la moo tax ma loolu ba tey daf may retour, ba tey damay am retour si loolu ba tey.
Dëgg la.
Mënoon na maa may xaalis jamono yooyu, mais lan moo tax defu ko? Kon am na lu mu ma jàngal. Loolu ba tey, retour yooyu ba tey def moo tax su ma toogee milliardaire, damay mel ne maa ngi moom a toog, ah, parce que moo tax.
Mais mel ni man ak yow ñoo toog.
Waaw kay, day mel ne man ak yow, du ma la faale, lu ma neex laa lay wax. Problème bi loolu moo indi sama direct guddi gi, parce que koo xamante ne jox ma lekk.
Dëgg la. Joxu la naan.
Joxuma naan. Su ma woowee tant pis, su ma bloqué tant pis, sama si tant pis, ah, fucking you, ah, c'est je m'en fuck, ah, right away, parce que faale wu ma kenn ku dul Yàlla ak sama yaay ak sama papa.
Bu la Woowul.
Sénégal. Ak ah waaw, ko sama yoon nekk si man. L'essentiel Ria, ah, samay xarit ay duudu nii sax laa gën a respecté, ak yéen laa gën a respecté de, parce que su ma ne woon alba 100 francs léegi ngeen génne ko jox ma ko.
Mais ñooñu noonu, est-ce que xanaa amaluñ la njëriñ?
Ñan? Non, sama xarit yi, parce que lan ban njëriñ lañ ma amal? Ban njëriñ lañ ma amal? Mais damay ànd ak ñoom nii nii rek, damay nekk ñoom di defal ñoom esthétique, ah, di leen def esthétique, di leen kii, di leen di ànd ak ñoom nii, xam nga, di ruube rek, parce que waaw, maa ngi ñoom dañuy su ma demee am.
Yéenay bokk fu ngeen di fréquenté.
Waa kay, fréquentation, mais su may ñibbi, ah, duma leen ne sax am naa aw ma paas, su ma jëree dox damay dox.
Dëgg la. Dëgg la.
Xam nga la, ñoom ku jëkk dañuy jékki-jékki taal sa oto dem, man ma dox.
Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.